Waajal Mado, comme ni nga ñu ko diggee, bien-être tey dañuy waxtaanee art boo xamante ni wala culture boo xamante ni ci chinois yi la jógee.
Effectivement Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, ndax yàgg naa dégg ñu naan consultation ku fa jóg di dem ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di spécialiste ORL yi, maanaam ay fattu fattu nopp moo tax ba tax na ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay chinois, ñoom itamit indi nañ ay maanaam jumtukaay, ah tonton, noonu nañ koy waxee, yoo xamante ne daal dafay dindi li nga xamante ne moom moo di ay fattu nopp ak wala yenn xeet yooyu. Waaye li ñuy def rek, dem xooli élément bi, bu ñu ñëwee nag ñu gën leen expliquer seen pratique boobu ñu xewal, lan moo ko tax a jóg.
Après ci ay télé la ñu koy gis, chinois yi di ko def. La dernière fois wan nga ñu massage yeeg seen xeetu baax-baax yooyu ñuy def ci yaramu nit, mais tey ci nopp ak seen culture rek ni mu nekkee ci seen aada, et dégg naa dafay assurer bien-être nit ki.
Effectivement Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, xanaa ñu expliquer leen li nga xamante ne moom ngeen gis ñu dugal ko ci nopp patient boobu, taal ko. Donc amaana loolu daal Pape Cheikh, benn bougie la boo xamante ne bougie bi li koy ëmb yëpp këyit la, mais ci biir dafa am benn cire boo xamante ne ñu ngi ko tuddee cire d'abeille.
Et que ñoom ñu koy def rek ñoo xam.
Voilà, effectivement, donc dañ koy jël ñu dugal ko ci conduit auditif bi, taal ko, parce que li muy def noonu, parce que dañuy naan que dafa am njëriñ boo xamante ne daf ci am, maanaam tàngoor bi nga xamante ne moom lay dégager, donc dafay permettre di fexe sa nopp bi nga xamante ne dafa fattoon dafay féex. Donc chaleur boobu bi bougie bi di dégager, li ci gën a baax aussi, nee nañ ko dafay stimuler li nga xamante ne moom moo di circulation lymphatique. Voilà, defe naa circulation lymphatique moom nañ ko waxee, maanaam ay moyens la yoo xamante ne daal day fattar ñi, maanaam lépp loo xamante ne dafa bouché et tout. Donc ñoom ci seen xeet la, ça fait partie de ay vertus spirituelles yu bokk ci ñoom, ba xam na ñoom ñoo ko xam niñ koy defee. Ba pare nee nañ am na ay mbiru ay baax-baax yu bare yoo xamante ne daal am na ci, ba tax na boo demee ci ñoom.
Amul Sénégal quoi, ndekete am na fi.
Effectivement, donc looloo am léegi, parce que léegi la médecine traditionnelle chinoise dafa commencé am place fii ci Sénégal. Moo taxoon indi loolu nag, voilà.
Dañ fee bëri nag ñoom Fi bëgg a bëri nag.
Effectivement, yemuñu dong ci jaay, am na ñenn ñoo xamante ne ci seen façon tradition di ñuy fajee, ñoom tamit indi nañ ko ba mu commencé bare. Mais daal lu mu ci muni doon rek, booy dem tamit laaj nañu quand même ñu demander à ce que ñu rapproché wu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa spécialiste ORL, comme nopp dafa xaw a délicat, ba tax na ñoom dinañ xam. Mais par contre, une étude avait dit que ñoom dégle wuñ ko, waaye ku ci nekk tamit ci sa aada ak sa cosaan yaa xam li ngay def nit ki ba nga xamante ne dina ci jox voilà bien-être. Donc biñ ko gisee mu doon kumpa ci ñun, mu jaaxal ñu ne anama ñu bokk ko ak ñi nga xamante ne moom moo di mbokku téléspectateurs yi. Donc tey daal, Pape Cheikh, li nañ la indi woon, mais daal ci tënk daal, képp koo xamante ne daal da nga ci bëgg dem, bu la neexee, mais toujours aussi se rapprocher des spécialistes, parce que spécialiste moom moo mun a wax nit ki naka ak naka nañu war a defee lu ne mel. Ñoom itamit ay spécialiste nañ ci li ñuy yëngu.
Voilà, donc loolu découverte la ak médecine chinoise boobule jëm ci wàllu nopp ak bien-être. Merci Mado pour li nga ñu xamale, defe naa am na solo. 9h.